Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Saddi lisaani nawir janaani saafi amaani wasit baraay sasata dayra li xutta mayra fal takfi jawr li masiraay anqis iyaali min dalaali wa bil alaali xalli saraay xini hitaaba xulli kitaaba wa xol taaba yaa saraay yaa xayr rabbi xayra murabbi taayib taqad bi baatati jaay salli wa sallim alal mutami wa kul yasin bilintaay. Jërë ngeen jëf. Noo ngi sant sëñ Touba, di ko gërëm, di ko delloo dénk suñu bopp, jébbal lépp, di sant mboolem njabootu sëñ Touba gi, tàmbalee ko ci sëñ Muntaxa ak sëñ Amsa mi moom bis bi, ak magam yeeg rakkam yeeg ñi mbokkal sëñ Touba ñëpp. Lan nu faarix bayna ahadin min rusulin daal lan nekk ci aman rasul. Sant nañ leen, gërëm leen ci seeni taxawaay. Bis biit sant nañ la ci, ndax taxawal nga ci sa maam taxawaay bu rëy. Loolu yi sëñ maam sun Ibrahima ñaanan ne rabbana ablana min aswaajina wa suryatina xurata ayun wajalna li muttaqina imaaman. Nga xam ne daa ñaanan ak njabootam ak i sëtam doon ñu baax, te daa bëggul sax ñu bokk ci yaafu si muttaqina imaamal muttaqina yi la bëgg ñu doon wajjalna li muttaqina imaaman la waxoon. Sëñ mag bi ne wa ablana suriyatan tudimu alhamala saaliya xadimu suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Sët yu baax yu aw ci yoon ba noppi di leeralaat yoonu ngirum yonente bi. Xam nga kookee mag moom mi woon ci alxuraan, nga xam ne dañ naan daa fa asabool kibaru, daa dem bay mag, yàlla wërsëgale ko suriyatan du afaaw, nga xam ne teenam yam ama nag dër yaag tool yaag lépp daa mujj tàkk. Yéen ñii bokk leen ci loolee. Njabootu sëñ Tuubaa gii nii ngeen taxawee ci yoon wi ak nii ngeen di defaree sëñ bi yoonam wi, xam ne ne sët yañ doon tànn ngeen amal. Te jamono bi sëñ Baara nekkee waxan naag ko, dama ko ne loolu yi sëñ bi waxante waab naa suriyatan tuddi ma alhamala saaliya xadimu, yéen a ngi ci loolee. Ndax lam ne woon wala sa yoojubu sawaadul jismi safaatul fata wa suwal fami isruba ma urifatul muwaqara maa xaaba aman xablo waasura fa taldu xad yabdu amamal wabi wal fadlil wabi la taldi. Yonte bi ne falaata naasa ina nasmi tasdari naasa addisi ummati kalmatri. Taw moom doo ne lu jëkk laa nga ca lay baax wala ci lu bon li, ndax daa wax ne fatallu xat yabdu amaamal wabli waaye wal fadlil waabi la talli. Ngëneel ab nawet daal mujj gu baax a cay baax, nit it mujj gu baax a koy defar. Wal xaaqibatu nag lil muttaqiina. Nan jéem a sax ci jub, sax ci taalibe. Alaji Baara ba loolu laa ko wax, dama ko ne mag ñu jëkk ñi ku leen yoon bu doomi sëñ Tuubaa yi jeexee yoon wi du yàqu, duñ ko gëm. Te loolu yi sëñ bi ne fa lay suñu jub sawaadul ji safaatul fatawa suwal fami. Ma ne ko fii ne manees na ko gëmee ci yow mii ak Barack Obama, ndax Maison Blanche bañ koy liggéey teint noir taxut woon. Te kon nag du Barack Obama, Baara la ak Obama. Mu ne ma sàddaxta. Waaw. Loolee nag ba tey mooy dox ci yoonu sëñ Tuubaa yi. Sëñ am sa mii dama ko ne am satu mañ leen tudde de, mii ñu la tudde ñu tudde ko ko de, lam dajan ca Badara xare ba, lu mu fa def ci jeesee ki xeej defal nga sëñ Tuubaa ci xasaay du ñu toll. Boo léegi du la ëpp ndam, bu damoo lee nga damoo li. Waaw, te sëñ bi dane xasidati faaxat xasaayidal kiram wala taquuda abadan xayral maram. Waxtu wu ne mi ngi koy yut li gën ci yi ñuy sàkku. Te nee na waxtu jànge mbaamu bind isaa katabtu aw xaratu jaa ilaya maa yàq raja. Waxtu jànge mbaamu bind mbaamu yorub téere donc lu jóge ci yàlla lu rëy dikk ci moom lu ko gën a dëgëral yaakaaram. Xam nga kon wala tuxayib rajaa yi jee dañ na fee moom. Ku wér la diggam ak yàlla, nan wér suñu digg ak sëñ bi. Dooni taalibe nangul ko, bañ a doon taalibe yi di nga seeni sëriñ ak di leen wër ak liñ kaar ak a seet. Bis bu taalibe di seetu sëriñam ba xam jub naam déet daal, kuy seet taalibe bu dëggal boobee bis booy contrôler doo ko ci fekk. Sun yoon nekkul ci suñ doxini sëriñ yi. Nan seet nin war a def, waaye bëgg a dëkk ci rasaayaay ba noppi jot ci masaayaay munta nekk. Fokk lu man sàmm ani rasaayaay li fooy na yeftar bil falaay di dëkk ci masa rasaayaay jot ci masaayaay mëneesu ko. Sëñ bi mën na nangam àttan na ko. Fii mu ne kilo dem àll diisu kenn, waaye kenn du ko yen koo wekk. Nan fexe bay seetal derub sëñ Tuubaa bi, di seetal suñ jëmm yi, di wax luñ war a wax, di def luñ war a def, sax ci taalibe akuk jub. Yonte yàlla Muusaa kàllaama lay loon, day dem bay wax ak yàlla, nga xam ne Jibril musu ko ne yàlla nee na, moo daan wax yàlla direct. Te làqat ci yoon na sax ba dugalaat keneen soppi ko yonent muy Aaroona rakkam. Te dem na ba ko suñ borom di boole xular, jàngalu ko yonent, ak taalibe la ko doon wutloo. Ak taalibe nag moom la fi sëñ Tuubaa indi, moom la fi Seex Ibra nekke woon. Seex Ibra dane ab sëriñ doo ko jox, da nga koy jox te di ko laaj, te bu ko jox bu ko laaj. Ñu ne ko loolu nuñ koy def, mu ne ko da nga koy jox sa alal di ko laaj ndigal, te bu ko jox ndigal bu ko laaj alal. Te Muusaa bañ koy sari ak aqiiqa, foofu nga koy xàmme, ndax aqiiqa mooy fasalu ahlu sikri in kuntum laa ta'lamuun, mooy sariya. Aqiiqa moo ni falaa tasal ni an sayin ata di su lekk minu sikra, bu ma laaj dara te lu ma la wax nang ci wi. Nan jàpp lool suñu digg ak sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.